Waaw, c'est pour bientôt. Asalaamaaleykum wa rahmatulah d'abord. Mais bien, c'est pour bientôt parce que tey rek, léegi rek la jógee Kër Feu Rouge. Tey dafa waroon ñëw si combat bi, mais comme dafa demoon, Yàlla demoon penku, bon, ñëw na si jàmm. Dès lundi day ko ak koor gi nii moom a si jaax, mais guddi gi yëpp day commencé entraîner, incha Allah.
Eumeu Sène, le 30 juillet lañ ko yaakaar mu ko Balla Gaye 2. Retour boobu nan ngeen ko war a waajalee?
Waaw, comme nan ko daan waajale rek, sama sëriñ, comme nan ko daan waajale rek si combat, parce que dañ jàpp ne combat la rek, mënul weesu combat, parce que Eumeu Sène xam na fu muy teg tànkam, Balla Gaye tamit kan zalika na ko noonu, xam na fi muy teg tànkam. Waaw, préparé ko comme nin ko daan préparé rek.
Mais est-ce que bëre mbër boo daan ñaari yoon te mbër moomu jógee si dafa yomb na?
Non, yombul. Ku wax yomb, non, ku wax yomb na, parce que kële am na lu ko naqati, am na lu ko metti. Li naan mënoo nit, mënoo ko nax ñaari yoon ba bëgg tax ko ñetti yoon. Léegi ñetti yoon boobu mu koy jéem a nax na, loolu lay jéem a dindi moom it, parce que fa mu fas jom moom Balla Gaye, jom lay ñëwee si làmb ji ak allure lay ñëwee si làmb ji. Mais ñun it duñ ko bàyyee noonu, parce que dañu bëgg fu ñu tegoon suñu loxo, ñu tegaat fa suñu loxo, incha Allah.
Kon nit ñi yaakaar ne mu ngi day yomb si Balla Gaye, loolu amul, day yomb si Eumeu Sène, loolu amul.
Non, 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 kooku mënut a yomb. Non, mënut a yomb. Balla Gaye champion la. Balla Gaye mooy lamb. Balla Gaye si boppam mooy lamb. Kuy wax mbër te boole woo si Balla Gaye, yaxuloo lamb ji fi mu toll nii. Non, dafay nekk mbër, mbër waadaan la te bëgg li muy def. Sëy na boo daanoo rek ñu commencé gis sa sikk, mais Balla Gaye daanu daanu taxul ñu gis sikk mu am sikk. Champion la, champion bu ma naw la, bu ma respecté man, waaw.
Seen premier affrontement en 2009 te cabaxal ko daan ko, loolu technique boobu nan nga ko jàngatee ko daan Balla Gaye?
Waaw, xam nga Balla boobu xamuñu.
Xamul.
Xamul kuy Eumeu Sène. Man dama jàpp ne xamul kuy Eumeu Sène. Te Eumeu Sène xam na Balla Gaye, jàng nan ko ba gis si moom lamb bëree ñëw mu cabaxal ka daan ko rek, bëre la.
Da ngeen ko répété combat boobu, da ngeen ko répété jàngat boobu wala équipe nationale la ko Eumeu Sène andee?
Non, non, c'est-à-dire xam nga Eumeu Sène nag mooy lamb. Eumeu Sène noo ñëwee mën na ko bëree.
Ñoo ñëwee.
Noo ñëwee mën na ko bëree. Moom day indaale, amul conseil sax si lamb, moom day indaale li muy bëree si biir lamb. Aha.
Mais cabaxal boobu lu ko gis mu def ko équipe nationale en 2007 avant mu koy def li nga xam ne mooy Balla Gaye 2 en 2009.
Forum la ak leneen ak leneen.
Daf ko def Niger.
Waaw.
Daf ko def Niger mu am 18 ans, def ko 2009 mu def ko Balla Gaye 2.
Waaw, parce que forum la, mëninam la, mbëru lamb la. Eumeu mbër la. Aha.
Kon jamono jooju Eumeu Sène daal nëbbatu, Balla Gaye xamu ko.
La mu?
Eumeu Sène xanaa jamono jooju Balla Gaye xamul bu baax.
Non, xamu ko, xamu ko woon. Mais nag fi mu nekk nii Balla du ngaaka, xam na kan mooy Eumeu Sène. Léegi la mu daan def benn, da koy yokk pour def ko ñett.
Léegi 2015 nga jëlaat ko def ko 2-0, 2015 nga def ko 4 appuis. Loolu 4 appuis boobu nan la demee?
Waaw, yëpp si lamb la rek, lépp si lamb la, mënul weesu lamb, parce que Balla Gaye ñëw na, Eumeu Sène attaqué ak ñoom, mu koy tante mboot, mu dévier bopp ba, mu dévier bopp ba Eumeu Sène, Balla Gaye surux. Mais Balla mbootam boobu bu tante bu mu tante woon bu daloon, kenn du waxati Eumeu Sène. Moo tax Balla champion la, waaw.
Mais est-ce que ba Eumeu Sène war na def erreur bu Boy Niang daanee Balla, Eumeu Sène bu ko fi daan, est-ce que loolu yoon?
Non, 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 du yoon. Eumeu Sène amul droit def erreur, amul droit def erreur. Fi mu toll nii si non toll na tarfatal ay ni ñaanuñu Balla Gaye du may, dama koy jiite si Balla Gaye du may tarfatal ay ni Eumeu Sène, mais ñunut duñ ko may lu toll na tarfatal ay ni.
Du yomb si Balla.
Non, mënu yomb si ñoom ñaar ñëpp ci ba.
Da ngeen bëgg a génne Balla làmb wala?
Non, duñ ko génnee parce que ndaanaan kenn du ko génnee làmb.
Mais boo leen ko dooree 3-0 ak Boy Niang mi kenn xam na jëm.
Déedéet, déet, lamb la rek ba Iba, lamb la rek.
Mais yéen waa ngeen ko bëgg a door.
Déedéet, déedéet, lamb la rek, lamb la rek, Cheikh Ibrahima.
2-1 la.
Non, non, ban 2-1, ban 2-1? Déedéet, waaw, moom la ñuy ñaan Yàlla. Waaw, parce que booy ràcc da ngay jëmale sa kanam.
Boo leen ko dooree 3-0, loolu moom tourné ngeen paasam xanaa.
Du?
Boo leen ko dooree 3-0, tourné ngeen paasam.
Non, lamb la rek. Xam nga comme ñi ngi mi ngi ngemb si biir géew bi, moom it muy ngemb si biir géew bi, mënuñu bañante. Ñooy séddoo xaalis bi, ñun amuñu si dara. Les coachs keneen a si yem, ñoom ñooy séddoo seen xaalis. Ñun gunge rek lañ si am, ñoom ñooy séddoo seen xaalis. Bu ñu bañantee ñoom si ñoom rek lay des.
Mais kan mooy Eumeu Sène? Man xaw ma Eumeu Sène, kan mooy Eumeu Sène?
Eh Iba Kane, bàyyi ma. Iba Kane, yaa ma gën a xam Eumeu Sène.
Waaye léegi internet yi ñoo bëgg xam kan mooy Eumeu Sène.
Eumeu Sène mooy gonek Pikine bi jàng bëre, màgg bëre, njoogu moom mooy Eumeu Sène. Gonek Pikine bi jàng bëre, mën bëre, kookoy Eumeu Sène, am yar, am teggin.
Bëgg ay mbokkam, bëgg ay élèves am aussi. Loolu laa la mën a wax si Eumeu Sène.
Côté lamb, Eumeu Sène lan mooy fooram?
Non, Eumeu Sène moom boo gëmee, boo takkee bët yi sax day bëre. Boo takkee bët yi sax day bëre. Yàlla xam na ko, man maa ko ko tere. Yàlla xam na loolu, boo takkee bët yi sax day bëre.
Mais Eumeu Sène, lu ma jaaxal moom bagaar bu muy répondre naa bu mu am si bagaar, lan la, fan la ko jàngee répondre naa bu mu am si bagaar?
Non, Eumeu Sène daanaan xam nga ma wax la Iba, boo fekkoon Eumeu Sène mooy entraîné takk gaa rek, takk gaa rek, da nga naan que mën na Eumeu Sène mën na ba bokk si championnat du monde. Mais lamb moo demee noonu, xeexu lamb ak xeexu boxe anglaise ba tey bokk, mais Eumeu dafa mën xeexu lamb. Ndaanaan la daal. Non, ndaanaan la, Yàlla rek a tax may wax, ndaanaan kuli fadare.
Modou Lo ba léegi mooy seen xel wala boobu teg ngeen ko da ko def?
Fan?
Modou Lo.
Loolu bokk na si man li ma gën a naqadi. Eumeu Sène bokk, loolu tam bokk na jóge si naqadi. Mais li si kanam raw li bët.
Ñaari defet yi mën a naqari.
Waaw, non, daf ma naqadi.
Xanaa bu mujj bee la gën a naqari.
Non, lépp ma naqadi.
Jigo, lan moo la naqari ba sa rongoñ jeex?
Non, loolu daf ma naqadi parce que mu tëdduma pour Modou Lo man daan noonu ma si làmb, mais nag làmb la, mais défaite la bu ma gën a naqadi suma carrière ak Eumeu Sène.
Loolu mu daanu boobu xam nga ko.
Non, non, lu ma metti la, c'est que làmb doy waar rek. Dañ naan ñaari ndama yu ñëw, mais benn benn mooy génn, moo fi nekk.
Yaa ngi xool Farouz.
Waaw.
Noo gisee Farouz?
Xale bu yaru, xale bu yaru, xale bu ma am yaakaar si moom. Dafa bàyyi fële ñëw si man, te yaakaar a tax mu ñëw si man. Ma fonk ko trop aussi ndax yaram ak tegginam ak mën a bëre.
May la.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf Iba, maa ngi lay bëgg, jaajëf.
Mooy Jigo moo andi Farouz, moo ñëw ci kay Jigo. Jigo bi mooy ndeysaan daa am Sëru Fall laa mu andi mu daan. Sëru Fall, Sëru Fall a ngoog, Sëru Fall a ngoog. Kii daal mbër bu mu andi mu daan, lan la kii, lan mooy secret? Mais Sëru Fall, mais tey quatre combats, quatre victoires.
Waaw, mais sant Yàlla rek, dama yor xale yu am jom rek, te it ma yéene leen.